أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan borom bi bale muy sunu borom, borom bi tabaaraka wa taala, yàlla nañu boole baal. Seen mbokk Gora Samb delsi nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul Quran bi ñu miin a ànd ci biir weeru koor gi. Mbokk yi, tey mooy sunu juróom-ñaareelu daje. Juróom-ñaareelu daje bi ñi ngi doore ci 94eelu aaya ci suuratu Taaha. Ñi ngi yemoon ci digg xissa diggante yent Yàlla Musa ak Musa Samiri. Ñoom ñaar la dox seen diggante liggéey bu rëy ba yent Yàlla Musa liggéey ak Musa Samiri yàq gum ko yàq. Yent Yàlla Musa ñëw nag jaaxle lool, di laaj benn par benn, jëkka songu ñi nga xam ne da leen a bàyyi woon ñu gëm, mu ñëw fekk ñu weddi. Mu leen di laaj lan moo waral ngeen weddi. Ñoom nag lay nañ, ndax nee nañ def nañ, defuñu ko ci seen coobare. Mu jóge ca daa di songu kii di magam Harun, frère am la, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, wute la ci ñi naan ndey rek lañ bokk, déedéet, ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ndey ak baay, ndax Harun ibn Imran la, Musa ibn Imran, Harun ibn Imran. Waaye nag niñ ko waxe woon, Harun moo mag, ndax at ma Firawna bàyyee bañ a rey ca la juddu moom Harun. Mi ngi noonu. Waaw, léeg-léeg nga dégg ku ne Haruna rakku Musa, koo ko dégg ci moom sab xolisaan la wala njumte, waaye Haruna mag de, Harun moo mag yonent Yàlla Musa. Mi ngi noonu. Léegi nag ba mu songee mag ja, Haruna téye ko, téye ko, jël loxo ba comme niñ ko waxee woon, kor ko ca gannaaw, jàpp si kimba te di ko gësam, naan ko lu la tee def effort bi nga xamante ni gaa yi Musa Samiri yu mi ngi leen di xëcc. Aywa, kon tey a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, maga magay tontu. Moo tax qaala mu ni moom, kon tey Haruna mooy wax ni ko yeb na umma, yow sama doomu nday. Xëy na yeb na umma ji ñëw ci alquran, sama doomu nday ji, moo tax ñenn ñi wax naan yaay rek lañ bokk, waaye ñoo bokk ndey ak baay ci mufassirun yu bari. Mu ne ko yeb na umma, yow sama doomu nday. Waaw, araba yi waxee noonu sama doomu nday. Xëy na ñun danañ wax lu bare, maanaam bu ñu nee doomu nday rek mooy ki nga xam ne yaayam ak sa yaay ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, wala ñu bokk ndey wala ñu bokk baay, waaye daal sama yaay yaayam ñoo bokk, loolu mooy doomu ndey. Ñun loolu la ñu xam. Moo tax mas nañu dégg genn kilifa gu ñëw ci mag ñi di leen laaj ni waaye yéen da ngeen a wax ni doomu ndey dafa am cër ci miraas, te man loolu jànguma ko. Waaw, wax na dëgg, maanaam doomu ndey, olof bu nee doomu ndey mooy ki nga xam ne sa yaay ak yaayam ñoo bokk. Waaye nag boo demee ca miraas ma, kam tudde doomu ndey mooy ki nga xam ne sa doomu yaay la, yaag moom yéen a bokk benn yaay, mu tudde ko doomu ndey. Moo tax Haaruna nee na yab na umma, yow sama doomu ndey. Waaw, maanaam yow mi nga xam ne ñoo bokk benn yaay. Waaw, ni ko laa taaxus bi lihiyati, yolomalal, maa bàyyil sama sikkim bi, laa taaxus bi lihiyati. Waaw, fi nga jàpp ni ci sikkim bi bàyyi ko, wala bi rasi, bàyyil bobbet. Waaw, yolomalal, ndeysaan. Mu daal di yolomal, mu doog a mën a wax ak moom nag ni ko inni naka man xashiitu, dama ragal an taqula, yow ngay wax ni farraqta bayna bani israil. Mu ni ko dama bañoon nga ñëw fekk am mbooloo topp ma, mbooloo topp Saamiri ju, nga ni ko liggéey loo ma la lii, dama dem nga dem am ñoo boddi ñooño topp Saamiri yu. Mu ni déedéet, moo tax ma bàyyi la rek, boo ñëwee da nga xam li xew. Waaw, inni xashiitu an taqula farraqta bayna bani israil, damay bañ nga ni yaa tàqale ngir bani israil. Cey Yëngu-yëngu yooyu de campagne kat yi. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm ba ñu dund élection yi ci jàmm, mu jàll, kuy gañe gañe le 24, incha Allah. Moo tax mu ne inni xasiitu an taqula farraqta bayna bani Israil, dama ragal nga ñëw naan man maa tàqale ngir bani Israil, walam tarqub qawli, te doo muñandiku samay wax. Ne ko boo ñëwoon di wax, boo ñëwoon ma lay wax, man nga maa bàyyi ma àggale. Damay bañ nga ñëw rek may wax, bala may àggale nga dog ma def jël say matukaay am noo def, ndax xam naa la. Waaw, xam naa la. Aywa, kon nit Yàlla Haarun moom it wax na la ko baare ba mënul woon a tàqale diggante Moussa Samiri yi ak nit ñam doon xëcc. Mu ni nag fii nag keneen ay dugg, mooy mi ngi wax ak ñetteelu kuréel bi. Waaw, kii moom mooy ci yées. Waaw, mooy Moussa Samiri yu moom mi nga xam ne moo def toj-toj mi nag la yonent Yàlla Moussa di bëgg a waxal. Moo tax xaala mu ni moom yonent Yàlla Moussa, waa fama xat bu ko yaa Samiri, jar na koo laaj de. Fama xat bu ko, waa yow luy sa problème yaa Samiri, yow Moussa Samiri, ni yow lan mooy sa problème rek ba ma defar ay nit ba ñu nekk ay nit, ma dem nga def leen ay dof sama gannaaw. Waaw, nan laay defee ay nit ba ñu gëm, ma dem nga weddi loo leen. Cey, moo tax mu ne ko fama xat bu ko yaa Samiri, yow Samiri luy sa problème? Qaala Moussa Samiri tontu ni basurtu bi ma lam yabsuru bi. Waaw, basurtu dama gis bi ma ci loo xam ne lam yabsuru bi, ñoom gisuñu ko, dama leen a ëpp garaat. Garaat ba mu leen ëpp mooy lan? Nee na man bi ma dee ndaw, ab yonent bi Yàlla moo ma yar, koo xam ne ca Yàlla la doon jóge, mooy Jibril, di ma yar de, ma xàmmee ko gis ci moom loo xam ne ñoom gisuñu ko. Léegi nag moom bi mu màggee ba dugg ci biir dëkk ba, Jibril ci la mujj gis Jibril, Jibril dem. Léegi nag wax nañu ni ba benn bis rek, muy bi nga xam ne borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu yebal na Jibril mu ñëw di kebale si géej gi Firawna, maanaam géej gi nga xam ne ci la Firawna war a lab, te xam ne Moussa moo ko xaaj. Yàlla yebal Jibril mu ñëw di kebale, di ko kebale ak di xool ni nga xam ne noonu la Firawna war a labe. Waaw, Jibril ñëw waru fas nag. Wax nañ ne ànd ci mbooloo mi war fas, mbooloo mi kenn xàmmeewu ko ci ndax kenn mësu koo gis, waaye moom mii ko mas a gis di Moussa Samiri yi nga xam ne moo ko yar, moom bi mu gisee Jibril rek daf ko xàmmee, mu topp ko daan ni sama waajaa ngi nii, man kii moo ma yar, topp ci gannaawam. Wax nañ ni fas wi nga xam ne moom la Firawna, moom la Jibril waroon, fas wi bu dee dox suuf si muy teg tànkam dafay yëngatu, te suuf si dafay soppeeku. Léegi nag mu bàyyi ba fas wi teg tànkam yëkkati rek, Moussa Samiri daal di tibb loolu, tibb suuf soosu noonu nga xam ne dafay yëngatu. Mu ni lii suuf si nga xam ne mi ngi def kéemaan, mi ngi def ay miracle, ëllëg ak si biir mën naa ci def miracle. Suuf soosu la garde ba defar nag woo ba pare xëpp ko suuf sa la Alquran ni woon fa kadhalika alqa Samiriyu, mooy loola suuf soosa la ko xëpp, mu xëpp ko rek. Su wax nañu ni ci yenn riwaaye yi mu commencé naññi nag, aywa nag woo commencé luuru, mi ngi noonu. Am ñu ni sax déedéet du loolu, luuru ga ay pexe képp la, ndax boo jël dafa jël nag wi yatt ko ba nga xam ne utal na ko benn, maanaam yaatal na gémmiñ gi, waaw, gannaaw gaat mu yaatal ko lépp nekk air, nga xam ne bu xawee kawe tuuti bu ko ngelaw li ëffee dafay def benn son. Xam nga boo jëloon benn tiwo rek aj ko, ngelaw lu bari di ñëw da ngay dégg benn son, ñu ne loolu la ay pexe la. Waaye lii la alxuraan nettali. Alxuraan daal moom nee na moom Moussa Samiri yu li tax mu mën a naññiloo nag wa dafa tibb ci jeexitalu tànku fas wa Jibril waroon, xëpp ko ko, nag wa naññi. Mi ngi noonu. Moo tax xaala nee na moom Samiri yu, Moussa Samiri yu nee na ba surtout damaa gis bi maa lam yabsuru ci ñoom luñ gisul bii ca loola, ba tax na fa xabattu ma daa di ñëpp.
Qabdatan ab ngëb ngëbu suuf min asari rasuli, loo xam ne maa ngi ko jóge ca njeexitalu ndaw la. Ndaw la mooy Jibril la Yàlla yebaloon. Njeexitalam mooy fa mu jaar, fa nga xam ne fa la tànki fasam wa jaar, foofa nee na ca laa tibb. Bu ko defee fa nabastuha, ma daati koy sànni ca nag wa. Wa kadalika, naka noonu sa walat lii la sunu borom rafetale, maanaam sama Yàlla jeye, maanaam ca la amee ak njay goo xam ni ci Yàlla la jóge ñëw ci man. Moo tax ne wa kadalika, naka noonu sa walat lii ci laa amee ak njay, ci laa amee ak njay gu ma ñeel, gu ñeel nafsi sama bopp, jóge ci Yàlla. Ci la ma Yàlla jaye, ma xëpp ko nag wa, nag wa daa di naññi, ñu ne ah kon kii Yàlla la. Yéen Yàlla Musaa daa di mer nag, waxoon na feeni mer na ba muy taje gaaya mer na, waaye fii la gën a mere. Waaw, ba mu ñëwee ba fekk gaa yi weddi lim leen joxoon mer na, waaye tey la gën a mer bi ko Saamiri yi waxee pexe yim tëral ba weddi loo leen. Comme dafa mer nag mu ñaan kon yonent Yàlla Musaa bu kontaanee ñaan Yàlla, Yàlla fekk si ko ca, waaye bu meree ñaan Yàlla, Yàlla fekk si ko ca. Ñaanaan na Yàlla yonent Yàlla Musaa daan ni Yàlla yi tàllal nay loxoom ni Yàlla kii daal xawma lu ma koy wax, Yàlla alagal ma ko, yow daal defal ma mbugalal ma ko mbugal mum dul fàtte ba ba muy faatu. Yàlla ni ko def naa ko. Moo tax yonent Yàlla Musaa moo informé Musaa Saamiri yu mbugal mi ko Yàlla mbugale, ni ko Yàlla mbugal na la, nee na ma def na la nangam ak nangam, loola lay wax. Moo tax xaala yonent Yàlla Musaa ni Musaa Saamiri yu fa sab demal yow, fay na làkk xamal ni naka ñeel na la nag fil xayaati ci dund àdduna gi doo dee léegi, waaye antaqula ngay wax foo toll ni laa misaasa amul laal, maanaam bul laal. Lii la Yàlla mbugale Musaa Saamiri yu. Xam nga nu ko Yàlla def? Yàlla dafa def Musaa Saamiri yu foo ko laal rek mu dagg, waaw, mu nàcc, foo ko laal mu nàcc, kenn dootu ko laal, waaw, mënatu la def dara, mënatu la sëy ak soxnaam, mënatu la téye ci loxob doomam, mënatu la def dara. Moom daal nit xarit amatul benn xarit, ndax ku ko jege boo ko laalee, am na fasirun yoo sax ni mu dem na ba àggatu sax ci laal, jàkkaarloo ak moom commencé wax rek mu commencé nàcc. Allahu akbar, Yàlla kenn du moom, waaw, Yàlla kenn du moom. Noonu la ko alage, ni ko da ngay des di dund de, waaye fu la nit laal nga nàcc. Mi ngi noonu. Moo tax moom fu mu nekk ku ko jub rek laa misaasa lay wax, bul laal, bul laal, waaw, bul laal, bu ma kenn laal, bul laal, bul laal, laa misaasa. Loolu la toppoo ba ba muy faatu. Ndeysaan, boo nee nañ booba la gëj a am gan, ndax ku ko jub mu daw, waaw, di tëju jéeg, bañ kenn jege ko, ndax bu ko yaramu nit laalee rek mu commencé naaj. Mi ngi noonu. Moo tax xaala yonent Yàlla Musaa ni ko fa sab demal yow de, yow Musaa Saamiri yu, fay na lakka xamal ni naka ñeel na la fil hayaati ci dundu gi, an taqula ngay wax ba ba ngay dee laa misaasa, bu kenn laal, waaw. Way na lakkate naka ni ñeel na la nag maw'idan ab dig lan tuxlafa boo xam ne doo ko wute, ni ko Yàlla dana la mbugal mi moom fii la, waaye nag na la wóor ni nag am na beneen boo xam ne moom yomal xiyaam la, kooku moom la la ci Yàllay def moom yaag mooma xaara ba àgg fa, waaye fii daal moom demal ak sa yaram wuy nàcc. Mu ngi noonu, waaw. Moo tax mu ne way na laka te xamal ni naka dana la ñeelit maw'idan ab dig mooy lan nuxli lan tuxlafa boo xam ne yow doo ko ute, waaw. Mu yomal xiyaam it am na lu la fay xaar. Léegi nag man moom li ma man xaaral ma def ko ci sa kanam. Yonent Yàlla Musaa daal di jël nag la mu yettoon muy aw nag mu def ko Yàlla. Yonent Yàlla Musaa ni ko xoolal sa Yàlla ji nag, ni ko wansur xoolal ilaa ilaahika ci sa Yàlla, ci sa Yàlla ji, ci sa Yàlla ji alladi ji nga xam ne dalta alayhi, maanaam dalta alayhi akifan, yendoo nga ko wër. Sa Yàlla ji nga xam ne yaa ngi doon ko doon wër, comme ni ñuy wëre Kaaba ga, di woo sa nit ñi ñuy wër comme ni ñuy wëre Kaaba gi. Xoolal fi may mujj ak ñoom, waaw, fi may mujj ak sa Yàlla ji. Lanu xarriqannahu, dama koy lakk, waaw. Moo yonent Yàlla Musaa taal ci kanamam teg ca Yàlla ja kam di kañ tudde woon Yàlla, di ko lakk. Mu ne mu lakk ko ba mu jeex, ba des ay poñet, ni ñu koy waxe, waaw, ba des ay poñet, ay benn benn, waaw. Mu daal di buub lépp nag sànni ko ca géej ga. Loolu la naan ko lanu xarriqannahu, danaa ko lakk, summa la nansifannahu, Gannaaw ba danaa ko foñet, mooy danaa for benn benn yi sànni ko fil yemmi ca géej ga, na son ak foñet. Waaw, kii taxani bu indee ay matt yu sew yu dammatoo, dañ naan ko ay foñet nga fi indi, foñet. Mi ngi noonu. Ndax kon dammit yu sew ya desoon ca Yàlla ja la yonent Yàlla Musaa buub rek sànni ca géej ga, ni kay wa bu fekkente ni loolooy Yàlla, bismillah. Waaw, mi ngi noonu. Yàlla Musaa teg ca nag ni Yàlla wax yonent Yàlla Musaa mu tegal ko ca lii ni ko innama ilahukum, xamal ni naka seen Yàlla Allahu mooy Yàlla. Yàlla ji mooy Yàlla de, waaye lee ñu taal sànni ca géej ga du Yàlla. Alladi Yàlla ji nga xam ne laa ilaha amul benn buur bu ñu war a jaamu illaa huwa budul moom. Gis nga de, dañuy wax ne balaa ngaa tabax da ngay toj. Waaw, laa ilaha amul benn buur. Lii bu ci yemoon Yàlla sax dafay génn, kon Yàlla doom. Laa ilaha mooy jenn Yàlla amul, illaa huwa judul moom, jenn Yàlla amul judul Yàlla jooju. Waaw, maçon bi nee nañu balaa tabax, waaw, balaa tabax dafay toj. Da nga gis mu tabax fenn ba mu rafet, mu ñëw bënn ko. Ndax lan? Roof ci ab bant, teg ci ay dénk pour taxaw ca defar la féete kaw. Waaw, su faaw mu yàq dara, bënn, soog roof ci, soog a yéeg. Wala nga jël tissu bu rafet jox ko tailleur bi mu jàpp, jël ciseau dagg. Waaw, dagg ba pare soog a ñaw mu rafet nga soog a sol. Mi ngi noonu. Kon laa ilaha amul benn buur. Foofa ñu ni Yàlla sax génn na, mu doog ni mu soog a seetee borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ni illaa huwa judul moom Yàlla. Wasi'a Yàlla yaatu na ilman ak xam-xamam kulla shay'in, lépp lu mën a doon. Maanaam yow sa kër gi rek am na lu fi am loo yëgul. Waaw, dara mën na fee xew te doo ko yëg. Dara mën na fee xew te doo ko yëg ci sa kër gi. Waaye Yàlla nee na dunam bii, këram gii di àdduna, amul lenn lu ko fi réer, lépp la xam borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Mbokk yi, ñu ngi ci suuratu Taaha ci 98eelu aaya ak 8. Xam naa ni moo mel ni xissa Musa ak Firawna ak Musa Samiriyu ngir bani Israil mi ngi jeex. Fa mel ni foofu daanaka lay jeexe, dina duggaat nag ci yeneen xissa, waaye bu dee xissa bi fa mel ni mi ngi koy daaneel foofu. Kon dañuy yëkkati foofu jotaay bi incha Allah ba beneen yoon. Tey di doon juróom-ñaareelu daje bi. Mbokk yi, lépp lu ci leer jàpp na lu Yàlla mbaa xam la, lu ci lëndam gàtt xam-xam la, ñàkk fasaaxa, ñàkk matuk doomu aadama, waaye leer rek lañ ci jublu. Waaye lu ci mën a am ci yooyu ñun moom, in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi min ashaytani rajimi. Mbokk yi, tafsir baa ngi noonu, ñu ngi ci suuratu Taaha, 90eelu aaya ak 3. Waaw, yonent Yàlla Musaa de ñëw na jàpp magam ja, poñe ko, gësam ko, kor ko. Waaw, mu daa di koy laaj, laaj ko lu waral lii, ma ngay tontu. Xaala mu ni moom yonent Yàlla Haaruna ni ko yeb na umma, yow sama doomu ndey, laa taxus bi lixyati, baal sama sikkim bi, waaw, bul jàpp sama sikkim bi, wala bi reesi, te nga dindi kor gi nga kor sama bopp bi. Waaw, bàyyil bopp bet. Inni naka man xasiitu damaa ragal an taqula ngay wax boo ñëwee ni farraqta, yow yaa tàqale bayna bani Israil, diggante giir bani Israil, walam tarxub te doo muñandiku xaw lii samay wax, dooma may ma daaneel. Xaala yonent Yàlla Musa ni waaw, fama xatbuka, lan mooy sa problème yaa Saamiriyu, yow Saamiriyu, Musa Saamiri, yow liggéey bu rëy bi ma liggéey ngay sama turandoo, ma bàyyi la gannaaw nga yàqal ma ko, lan mooy sa problème? Xaala Saamiriyu ni basurtu, damaa gis bi ma lam yabsuru bi, ci loo xam ne ñoom gisuñu ko, ba tax na fa xabattu, ma daa di ngëb xabdatan ab ngëbu suuf min asari rasuli, ca njeextali daa bay ndaw la, muy njeexitalu fasu Jibril wa, fa nabastuha, ma daa di koy sànni nag wa, mu daa di naññi. Wa kadalika naka noonu sawalat lii lañ ma taa lañu taarale nafsi sama bopp, ba nga xamante ni jàpp nañ ni la may def lu jub la. Xaala Yàlla Musaa ni léegi ñaan naa Yàlla mu alag la, alag na la mbugal mu méttee métti. Léegi fa ab demal, fay na lakka xamal ni naka ñe dana la ñeel nag fil xayaati ci sëg dund doo dee, waaye ñeel na la lii Mooy lan? An taqula, ngay wax laa misaasa, ni amul laal de, bul laal. Way na laka, te xamal ni naka dana la ñeel mawidan, ab dig boo xam ne lan tuxlafa, doo ko wuute, muy yowmal xiyaamit dana am Yàlla lum la teg de. Wanzur, léegi nag xoolal man li ma mën ma def. Wanzur, xoolal, ilaa ilahika, ci sa Yàlla ji nga jàpp ne mooy Yàlla, alladi ji nga xam ne dalta alayhi aakifan, yendoo nga ko wër yaag sa nit ñi. Lanu xarriqannahu, dama koy lakk de, dana nu ko lakk. Suma la nansifannahu, gannaaw ba danañ ko foñet fil yammi, ci géej gi, na son ak foñet. Innama ilahukum, xamal ni naka seen Yàlla ji, Allahu mooy Yàlla, alladi mi nga xam ne laa ilaha, amul benn buur ñu ne jaamu gay jariñ, ñàkk gaa jaamu di lor, illaa huwa, budul moom. Wasi'a, yaatu na, ilman, ak xamam moom sunu borom, kulla shay'in, lépp lu mën a doon. Mbokk yi, ñi ngi ci suuratu Taaha, 98eelu aaya ak 8. Yàlla na borom bi jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu defal ñu dégg ak topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.